Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique Infidèle. Tey nag mu yem ak épisode 43 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Assane nag wan na ñépp que ni sous métier amul, maanaam nit lépp loo xam ni mën nga cee suturlu rek war nga koo mën a def, waaye nag nit warul xeeb benn liggéey, rawatina góor boo xam ni dafa toll ci daan dooleem. Te it nag wane na ni c'est pas trop tard nit di changé wu, ndax bu fekkee da nga nekk ci yoon bu bon, dem ba gis ni yoon bi baaxul, jot na rek nga daal di bàyyi yoon boobu te dem ci yoon bu baax. Loolu nag du lu yomb benn yoon, ndax jafe na nit nekk ci benn yoon boo xam ni danga ciy am teranga di ci gis naka sudul noonu. Waaye ki nga xam ni moo di Kate moom nag, li mu bëgg rek mooy forcer ko ngir mu ñëwaat liggéey ak moom. Mu mel ni Kate moom, li ñu naan alkaati du bàyyi dóor moom moo nekk ci moom. Li Assane bàyyi neexu ko, te bu sañoon Assane day wéy di ko liggéeyal. Ñu jàll ci Faaxaan. Moom nag war na ñilaan ni ko donte moom ñilaan na ko mag, waaye moo ko ëpp xel te it nag moo ko gën a muus. Ba tax nag li mu bëgg mooy ki nga xam ni moo di ñilaan daal di moytu Mbayang, ndax ki nga xam ni moo di Faaxaan xam na ni Mbayang du bàyyi, ndax d'habitude ku am défaite du nangu rek ñeneen ñi daal di nekk ci jàmm, day bëgg fayantoo ak ñépp. Te noonu nu mu ko waxee noonu rek la amee, ndax jamono ji Mbayang bëggatul kenn, ñépp rek la bëgg daal di toroxal, daal di leen di daaneel comme moom ni mu daanoo. Ba tax nag ki nga xam ni moo di Kayit sax mi nga xam ni moom la lëkkalool jamono ji ngir mu génne ko ci yu bari, moo ngi ci tànku yàqu ko. Loolee lépp nag mu koy def rek ngir ñëpp daal di yem ak moom. Ba tax nag moom Mbayang mu daal di dem ci Maysa, daal di fay yàq fa deru ki nga xam ni moo di Kayit itam. Te ki nga xam ni moo di Maysa commencé woon na rek di am ay sentiment ci ki nga xam ni moo di Adelaide, waaye Mbayang jaar na fa daal di rek yàq xelam. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Mbayang dina tax ki nga xam ni moo di Maysa, même su bëggoon nekk ak ki nga xam ni moo di Adelaide itam, dina ko waaj waajaat ko. Ñu jàll ci Bintu. Bintu nag moom jóg na sol dàllam, fas yéene rek taxawu Abu comme ni mu ko war a taxawoo ci diggante yaay ak doom, waaye ci diggante jigéen ak càmmiñam. Ba tax mu dem ci sëriñ ngir rek xelam daal di dellu si. Loolu nag dafa nekk lu am solo, donte nag raar na si jamono ji, waaye yaakaar naa comme li ñuy wax, mbokk mbokkam rek la am. Kon yaakaar naa bu sa mbokk nekkee ci tolof tolof, yow yaa war a jóg daal di ko cay taxawu, génnee ko ca, ndax mbokk alalu Yàlla la. Ki nga xam ne nag moo di sëriñ bi xamal na leen ni njabootu Mbayang yépp la naroon a rey, ndax Mbayang da koo deseel xaalis te ba fay tey fayu ko. Waaye Bintu xamal na ko bu baax a baax ne foofu kenn bonu fa, Mbayang rek moom moo fa bon. Kon mën naa am ki nga xam ni moo di Bintu, tànk yi nga xam ni dox si na ko dina ci am ndam, ndax rek jamono ji sauvé na ci vie yu bari. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni monsieur Sangara moom day exploité May ak Anta ngir rek am li nga xam ni moom la bëgg ak li nga xam ni moom la ko patronam di def loo yépp mu daal di koy am. Mu mel ni nag May ak Anta ñoom it alal ak confort moom moo leen jaral loolu, ndax monsieur Sangara moo leen di teg ci condition yu baax, lépp lu ñu bëgg ci succès mu daal di leen koy may, lépp lu ñu bëgg itam ci réew mi mu daal di leen koy defaral. Ba tax nag moom it lépp lu mu bëgg ci ñoom mu daal di koy am. Mu mel ni rek gagnant gagnant la. Waaye nag May ak Anta ñoom ñoo war a xam ni jigéen dafa am valeur, te it nag jigéen warul nangu ñu koy exploiter noonu. Ñu jàll ci Kayit. Kayit nag mi ngi waxtaan ak Bintu, waxtaan na ak moom di ki nga xam ni mooy assistantam, te ki nga xam ni moo di Assane jaaroon ci moom ngir am document yi. Loolu nag li mu bëgg mooy ki nga xam ni moo di Bintu daal di koy toppal Assane, sinon rek mu daal di koy dàq. Li mu bëgg nag kon daal di jël Bintu utiliser ko ngir rek moom it ki nga xam ni moo di Assane bañ a dal ci kawam. Waaye li mu xamul mooy Assane jamono ji li ko yitteel mooy rek liggéey, ñaq jariñu, waaye lépp loo xam ni affaire njuuj njaaj la ak tappale da cee bëgg a génn bu baax a baax. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni Adelaide ak Maysa ñoom nag ñoo ngi rapproché wu di gën a jege wantoo, waaye nag ñoom ñaar ñépp dañuy hésité, ndax ki nga xam ni moo di Maysa, comme niñ ko waxee sànq, Mbayang yàq na xelam, ba tax nag am na lu muy rus ngir nekk ak Adelaide. Adelaide itam en tant que jigéen du yomb rek ngir mu def premier pas, waaye nag mujjee naa def premier pas te Maysa comprendre na jëwam, ba tax Maysa daal di koy freiner ci ni mu gën a gaawee. Mbokk internet yi, ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.